مخنيا.
محمد فرد يفوق.
Ana soppey rasulillahi wa faaxa jaman wal hadaaya. Njol Maka Muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaxa jaman wal hadaaya muxniya.
محمد فرد يفوق تسنية.
Tasniya wa faaxa jaman wal hadaaya. Njol Makka darajatul muxtaari hibbil mursile biatila darajaati rusule.
درجة المختار حب المرسل
Njol Makka mursile biatila darajaat
رسل.
Darajatul muxtaari hibbil mursile yaatila darajaati rusule.
درجة المختار حب المرسل
Muxtaari mursile yaatila darajaat xayru xalqullahi darajatul muxtaari hibbil mursile biatila darajaati rusule.
درجة المختار حب المرسل
Muxtaari mursile biatila darajaat.
رسل.
Njol Makka kullu nabiyyin wa rasulin yatba xalfa wasilati huwa al-mutabba. Xayru xalqullahi yatba xalfa wasilati huwa. Njol Makka ahmaduna al-maay ma masa wali siwana خمن أساء.
أحمدنا الماء
ما حما ما أساء أحمدنا الماء ما مساء ولي سوانا خمن أساء.
أحمدنا الماء
ما حما مسا ولي سوانا خمن njol Makka li Ahmadul Muxtaar ma lam yakun wala yakunu abadan li mumkin.
أحمد المختار
Muxtaari ma lam yakun wala yakunu abadan. Jamalo yasbi wadara يغني عن افتراء.
جماله يسمي
يسبي فادرا ونجو يغني عن افتراء.
Macha Allah.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Diouf, am nañu mbégte. Yal na Yàlla fay la. Cheikh Gana.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Kon da lay woon ba tey ki mu bëgg rek lu mu doon.
Ci
Li wolof di wax ne lu rëy mbuum dee
dee ca.
Waaw, kon mi ko.
Wallaay ndeysaan.
Wallaahi.
Looloo tax mu lay wax ki mu bëgg ku mu doon. Mu ne Muhammad sayyidil atbaa'i wa ru'asa al Mustafa al mujtaba saafi min al kadar.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa ne yonent bi mooy sangub ñépp, mooy ku sell ki, amul benn taas.
Sallallahu alayhi wa
Moom Rasulullah.
Rasulullah saakal karimu lazi ma saala muntaxaba min afdali nas mun an shawutul qadar. Nee na ba ko Yàlla sosee amul benn gàkk, amul benn taq. Nadbun karimun salilun min kiramin salilin min kiramin xiyaari saadatil kurama min xiyaari saadatil utur.
Billahi.
Nee na Sëñ Tuubaa nee na nadbun ab sang la, karimun bu mag, salilun min karimin salil, ci askan wu sell la bokk, ci tànneef ya la bokk. Mu ne mooy ki nga xam ne ba ko yàllay tànn xalistufa min shirafin ma ata ahadun minhum bi fahishatin turwa anil athar bal kulluhum min nikaahin la sifaha kama haka dawlu ilmi wal irfani fi siyari.
Allahu akbar.
Kenn ku Rasulullah ku mas a sëy ci lu dul ak bu mu amut, ñéppam ci aw yoon lañ sosoo cay maamam.
Muhammadun najlu Abdullahi man nasalu li shaybati alhamdi najlil hashimi washar wa ibnu abd manafin bu qusay wa za kalaabin bun marata axil xafar wa huwa ibnu kaabin salila lu'luin saak ibnu xaalib najlin fihri zamar. Andi la silsila rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fam cosaanoo ba kam doon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mun la mooy koo xam ne wa huwa alxabibu allazi min ajlihi xuliqat xalaaqi Allah kal amlaaki wal bashar. Ci darajaam la Yàlla bind malaaka yi ak mbindeef yi.
Billahi.
Wa ka samawaati wal ardina xaatibatan wal barri wal baxri misra riihi wa shiya. Nee na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam garab yi ak géej yi ak suuf yi ak asamaan yi ak lépp ci darajaam la ko bind. Wa hakadal jinnu aydan, ndax bahaim yi ak jinne yi, jamaadaat yi, lépp ci daraja Rasulullah lañ ko binde.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne mooy ki nga xam ne moom yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla jiital ci lépp ba tax man bokk. Boo ko xamul dama la bëgg a wax ki mu doon, di la ko jàngal par benn. Daan na kookee mooy ki nga xam ne ay jikko yim làmboo ak melokaan yim làmboo, buñ demee ba ëllëg yowmal xiyaamatul akbar, ba Yàlla wuññi ba njàqare yiir nit ñépp, ba fu waay jëm jaaxal la, nee na ku dul Ahmadu di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sa bopp rek ngay tal.
Allahu akbar.
Nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek, yawma taqulu jamil rusul wal kurama nafsi si wal muntaqal muxtaari man duna. Yonent yépp koo ak danaa la sa bopp laa tal, négal ba ma régler sama situation. Rasulullahi rek ay taxaw naan Ñëppay tiit.
Ñëppay tiit.
Rasulullahi rek ay taxaw naan ummati, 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 sama xeet wa, sama xeet wa, sama xeet wa. Yonent boobu nag, bëgg gi ko Sëriñ Tuubaa bëgg,
Sallallahu radiyallahu taala anhu.
Dafa wax ne bu bëgg naa ko ba bu fekkoon ne deretam daa war a tuur moom Rasulullah, man nañ xotti sama yaram, sama deret di wal.
Allahu akbar.
Dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaun li daa i jasadi. Sama deret nay wal bu Rasulaay waree wopp, lu ko nar a dal nañ ma ko teg mu dal ma man Ahmadou Bamba. Dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Jël naa sama deret, jël samay doom, jël samay alal, jël sama lépp def ko njotu Rasulullaay. Ku Rasulullaay amee loon bor, boo yemee sama doom yóbbul, boo yemee sama alal yóbbul, boo yemee sama deret yóbbul, yóbbul sama jëmm, lépp mooy njotu alayhi salaatu wasalaam.
Oh.
Foofu laa teg Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi Léppam.
Xaadimu rasul. Mu ni ku rasul ay ameel bor.
Bu mu yoreel bor.
Waaw.
Dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada.
Loo ci jot jëlal.
Sëñ Tuubaa nee na ku Rasulullaay ameel dara, bu romb sama alal yóbbaaleel.
Loo ci jot jëlal.
Bu romb sama doom yóbbul. Bu fa dara nekkul tam laaj deret na wal saa jëmm yóbbul, na jot Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi.
Ndax bëgg gi ma ko bëgg mu alayhi salaatu wasalaam. Muhammadun sinatu dunya wa ladatiha. Nee na taarub adduna ak bànneexu adduna mooy Rasulullah.
Sallallahu
Sëñ Tuubaa nee na ku ne seetal loola neex waaje, takkal wurus, takkal or, demal fenn, waaye man siinatu zahiri wa batini maa kaw nii xaadiman lahu mutabaa. Sama gànjar gi ma waaje ba ku ma séen na cay waaj, nee na mooy topp Rasulullah ak bëgg ko rek.
Allahu akbar.
Loolu laa takkee galoo yoo xam ne ku ma séen xemmem ma, ku ma gis bëgg di man, te maa nga takkee loolu ngir bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonente boobu mu bëgg sallallahu alayhi wa sallam dafa yegg ci ba ne bu ma woppoon, bul wuti docteur, bul wuti ku ma ñaanal, xam nga kan mooy sama comprimé, kan mooy sama pikiir? Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu
Sifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun sallallahu alayhi rabb. Dama cee bëgg lu ma ne la moo ko wax ci yonente bi rek, wax la fi mu ko wax.
Wax ko fi, waaw.
Waaw, loolu laa ci jublu.
Nga wax mbind ma.
Waaw, wax la fi mu ko wax.
Dëgg la.
Waaw, nga xam ne moom du luñ koy lijjanti.
Dafa leer.
Waaye shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun sallallahu alayhi rabb.
Ndeysaan.
Bu ma tawatee, boo nee sawet, boo nee Muhammadu Rasulullah wér naa.
Wér naa.
Lu ma mën a dal rek boo ko tuddee ma wér.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yóbbu ma fa gën a sori ci àll ba, bu ma gis mbokk, bu ma gis kenn, waaye Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa aadai wa raxaati.
Allah.
Lu ma sori sori sori, bu ma dégg laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, bu ma ko déggee daay mel ni maa ngi ci biir mbooloo mi. Muhammadun dikruhu turam wa unsi wa mafraxati mooy sama wéttal, mooy sama mbégte, wa nuuru xalbi, sama xol li koy leeral, ak samay cër, wa aadai, samay cër li koy noppal mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yonente boobu nga xam ne moom laa bëgg man Serigne Touba.
Xaadimu rasul.
Maa ngi ciy sant Yàlla ci bëgg gi ma ko bëgg. Xamitu ilahi bu shukri lahu ala jasbi qalbi li hubbi nasiha. Dama ci sant Yàlla bi mu raxasee sama xol tabbal ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg googu mu bëgg yonente moo tax mu def yonente bi muy ajjanaam, def ko muy farataam, mu dig naafilaam, di leeru xolam, di yóbbalam, di taaram. Wasilati wa jannati Muhammad Salla alayhi bi salaami samadi. Kon mooy sama ajjana. Wasilati wa junnati wa jannati faridati nafilati wa sunnati. Sayyidina shafiina Muhammad salla alayhi bi salaami samadi. Kon sama lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, aw ma dara lu may desal, aw ma lu may tere. Waaye yemu ci de, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu ma ko bëgg daa tax joxuma ko lii bàyyi lii. Xam nga léeg-léeg nga am sab sëriñ ñëw gaare oto bu rafet, coppati dara jox ko, duggaat soto del.
Waaw.
La nga denc ëpp la nga ko jox. Sëñ Tuubaa nag dana jumlatu maali wal midaadi wal xalam hadiyatu lil Mustafa babi ni'am.
Sallallahu
Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam. Lu ma am samay xalimaak saay daag saag moomeel ak lépp jox naa ko Rasulullaay, jox ko saa ruu, jox ko saay doom, jox ko saay way jur, jox ko lépp.
Sallallahu alayhi wa
Lu ma moom rek jox naa ko Rasulullaay.
Lay ndeysaan.
Sama lépp yaa ko moom. Aw ma dara lu may denc. Yaa moom samay weer, yaa moom samay bëccëg, yaa moom samay at, yaa moom sama lépp. Daana yonent boobu nag ma bëgg, man Serigne Touba dama leen a bëgg xamal ni maa ngi leen di giñal ci Yàlla, billaahi la wax. Lam yaati wa laysa yaati mislu ibni Abdullahi til ayaati. Nee na giñ naa ci Yàlla mës ta ñëw te du ñëw ku mel ni rasulullahi. Wallahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka misli sayyidi sadati laa yusulul qadr mislahu walam yuzharhu wa huwa al xalq wal fardu wal alam. Nee na Yàlla mës ta indi, mës ta dogal te du dogal ku mel ni rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla la neex mu ne yonent bi kenn ku mel ni moom duutu am.
Billahi.
Nee na loolu Yàlla rek la neex. Mu ne bëgg gi ma ko bëgg moom yonent boobu nag dama la caa bëgg a wax, mu ne la dama ko bëgg ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon dox duma ko lalal di sér.
Ndeysaan.
Duma ko lal ay Waaw.
Maanaam di ko lalal ay sér ki tappi. Nee na fonk naa ko ba bu ma ko séenoon mun a jëy tànk ba saab lex laay roon ci ron daal.
Allahu akbar.
Yàlla.
Xaddi jaxaltuhu turaba naalihi yaa laytani laxidani bi fadlihi.
Wax day am seede.
Aka neex bu jëlee tànk ba nag na ko tegg ca kaw sama lex ba man na ko niit ba noppi gelmatuma xarkanam moom bu jekk.
Xaadimu Rasuul.
Sallallahu
Ndax cofeel gi mu am
Cofeel gi mu am ci moom. Nee na bu may lal sama lex laay lal. Daana bëgg naa ko ba bu nu àndoon ci gott di dox ak dégg na sañ jëm ci Rasulaay, du ma daw di ko kar di fàq. Bu ma séenee jaan yëkkati bopp ba, nee na du ma daw di daaneel jaan ja. Bu ma séenee jiit di ko fet, nee na du ma daw jëm ci jiit ja. Nee na ba te ma seen dégg na caw wala ma seen jaan ji nii rek daw naa dëpp saa lex ba ci kaw jaan. Xaddil wiqaayat rijlil mujtaba min shawkati maa yudaxal aqraba. Jiit ji sab lex lay fet, Rasulaay joggi ca ba ca des. Dégg di jam fi ba jàll, Rasulaay jéggi ca ba ca des.
Ay Sëriñ Tuubaa.
Nee na foofu lay lal Rasulaay sallallahu alayhi wa sallam ndax bëgg ma ko. Nee na yonente boobu nag bëgg googu ma ko bëgg tax na ma di ko xemmeem waxtu wu ne, di ko xalam waxtu wu ne, di ko yuutu waxtu wu ne.
Wallahi. Sallallahu alayhi
Bëgg ko ba Sëñ Tuubaa kenn mës sa xam mbindiinam mu wax ci wax ju nuru lu diis. Xanaa ci Musaylimatul Kazaab rek.
Waaw.
Musaylimatul Kazaab rek contre gi mu contre yonente bi taxoon na sëñ bi dal ci kaw.
Musaylama.
Dalla Musaylima xiina Jaara man fi samaai wa ard laa yu Jaara dillata man wastal mala taqawwata wa baala uryaanan jahran sarata. Sëñ Tuubaa nee na toroxte gi dal Musaylimatul Kazaab mooy dem ba ci digg mbooloo ñëpp wër la nga tekki si tuway capp fa tuur fa ndox faj fa aajo. Gàcce gala dal nam toll noonu la Musaylimatul Kazaab toroxe. Ba mu ko bindee mag ñi dañ ne ko Mbàkke yow de sa xalima kenn mësu caa xam lii waxi nii. Mu ne ku xamul teggi ni saa waa ji doo xam saa teggi ni xalima.
Maa la ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sama waa ji di Rasulullah, ku xamul tegginam, xamoo puwaaram, xamoo dayoom, doo xam man li may bind man Ahmadou Bamba. Nee na du ma bind dara lu sedd jëmee ko ci yow. Daal di wax ne man zanna annahu yulaqi ahada yumasilul Muxtaar fa huwa alhada. Ku jàpp ne da nga dox ci àdduna di wër ba gis ku mel ne Rasulullah, nee na yaa ngi juum. Nee na ku jàpp ne ku mel ne Rasulullah am na, yaa ngi juum. Ku jàpp ne kuy dend ak Rasulullah am na, yaa ngi juum. Waaye man sakk fii taqdimihi fa jaahilun wa gaafilun wa jaahilun wa zahilun. Ku jort ne Rasulullah ak jiitoom ku ko umpale xamoo ne moo jiitu, dof nga, réer nga, alku nga, torox nga. Sikki sàkk rek ne Rasulullah jiitu.
Sallallahu
Nee na loolu dal na la. Mu ne lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man qad fudilu ruisa. Man moom leer na man nañ ñi man Ahmadou Bamba ne Rasulullah pee.
Billahi.
Yàllaa ko jiital.
Lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man qad fudilu ruisa. Sëñ Tuubaa nee na luñ tegale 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 gaa yi baxee topp Rasulullah, gaa yëpp a baax. Am na ñi dara ji suñu borom, waaye Mustafa ne ca kanam. Muhammadun nadiruhu lam yaati fii ma mada wa abadan la yaati. Nee na kun koy dendaleel mës ta ñëw Te du ñëw. Ñetti jamono am, passé, présent, futur. Ñetti jamono yëpp ku ci mel ni Rasulullah doom. Muhammadun xayru man xaabu wa man xadaru wa xayru aati wa taati minal bushar. Ñëwee ñëpp moo leen gën, ñi fi ne moo leen gën, ñi war a ñëw ñëpp Rasulullah yi leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne yonente boobu nag huwa nabiyu wal rasulu wal xalil wal xabibu wal imaamu wa dalil. Mooy ki Yàlla soloo.
Huwa al-habib.
Annabi moom la Yàlla soloo, wal rasul moom la Yàlla yónni, wal xalil mooy xarit ba, wal xabib mooy soppe ba, wal imaamu mooy njiit la, wa dalilu moom la Yàlla joxoñ mooy gidde ba. Ku ko toppul ci moom foo jaar ci ñàll la jëm. Ku toppul rasulullahi réer.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Laqad tabayyana li kulli sihtidaa anna ibna abdallahi xayru muqtada. Sëñ Tuubaa nee na ku amuk jub xam na ne ka gën ci ñu war laa roy topp la, kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonente boobu nag sallallahu alayhi wa sallam, képp ku amuk yëkkati ko xam na ak jiitoom, ndax Yàllaa ko tànn, Yàllaa ko jiital. Mu bëgg ko ba Sëriñ Pap dafa am benn bis ci géej gi, te loolu ku neex maam Serigne Sylla nettal na ko. Xam nga sëñ bi bu masaan naan café du saf suukar. Sëñ bi mës ta xam suukar ci rek xel li, maanaam boo daan jël suukar, jël kilo suukar di ci def it ci benn kaas bii, mënta xam caf nga suukar ci mos ko. Maanaam caf nga suukar sëñ baa ngi ko daan xamee ci booy suukar day jël xalima ak bantu xat wala bantu jalamaan di ko ci yëngal, gis muy liddiku comme kol, comme laalo, mu xam ne ndox baaxut a jàppoo, mu xam ne saf na. Am na bis boo xam ne da koo xelli jox ko Cheikh Massamba Mbacké. Cheikh Massamba góox ko ne ko Mbacké saf na de. Mu ne ko man de Yàllaa ko rasul, Yàllaa ko yonentam, daf maa saf ba suukar safatu.
Wallaay.
Allahu akbar.
Cey Sëñ Tuubaa.
Wallaay su buri.
Te loolu def na ko ci géej gi, lu doy waar daal la ci nettali. Te loolu mi ngi ko nettali ci sayyidina maqdumuna Muhammad wa alihi wa sahbi rijaalu samadi. Ba mu ko jàngee dana karilil bayt sayyidina maqdumuna Muhammad wa alihi wa sahbi ibadu samadi. Na rijaalu samadi mooy malaayka teewoon Badar, gaa yi teewoon Badar, ibadu samadi mooy malaayka teewoon Badar. Daan na maqdumuna mii nag laa leen bëgg a leeral, tekkil ko boppam. Daana bi ma nekkee ci géej gi egg naa ci bëgg yonente bi, bu ma naanee café suukar si du saf, bu ma naanee warga suukar si du saf. Fa jaani kan Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Bi kalimatin qad istaxra xidma zahiran wa batina. Keroog yonente bi mu ñëwee wax na ma baat boobu daa man suuxal liggéey bépp, dane ma maa ataytuka hadihi l marra illa li ushidaka yaa qadimi bi annaka ahabbu min saati nafsi. Jërëjëf. Tey jii nag li ma tax a ñëw yow Ahmadou Bamba, seere la na neex nga ma ba yaa ma gën a sama bopp man.
Sallallahu alayhi
Te sayyidina maqdumuna Muhammad alayhi wa sallam la ko may loolu mooy nungoo bëgg yonente bi ba dara dus ko saf.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko mayoon mu dem ba lu ñuy dàkkantele rasulullahi rek, lu ñu koy dàkkantele mu fonk ko, lu ñu cay tudd mu fonk ko, lu ñu cay wax mu bëgg ko, ngir jeex gim jeex ci sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Moussa Ka dane boo ko tuddee mu daal di ree, giñ naa ne daw nu sore.
Boo ko
Boo ko tuddee mu daal di ree, giñ naa ne daw nu sore. Maanaam boo tuddee yonent bi rek mu ne kàng mooñ ndax bëgg sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Pape, ku dem bay dajalee rasul ñu di la ko jaay ngir baatu rasul bi rek, ay rasul bëgg yonent bi ba tax am koo xam ne fu mu dajee amee rasulam rek ñëw jaay la ko, rasul yaa ngi mu jënd, nga xam ne angaaru rasul La amoon ci njëriñ.
Jeex tàkk.
Waaye bis ba mu ko leeralee ne rasul ak weñ la, dana génneel bu ma kenn mandargaale lool.
Wallahi.
Looloo tax daawul mus guro.
Daawul
lekk guro, daawu ko mus. Daa jaayoon moom yëpp li ko sëñ Tuubaa yi ko leewoon yëpp da koo jaayoon ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Du wokkutu, du tàqamtiku, du toxoñu, du geesu, du lekk pom, du tëdd ci lal, du sol mbubbam poos, du rendi, du fob doomam, du tëdd ci lal, du wicc ci loxoom. Lépp lu mas a doon da koo jaay ngir na nem ndax Rasulullah
Jaayante.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cey Seexul Xadiim.
Léppam da koo jaay alayhi salaatu.